Boo bëggee bokk ci tànneef yi gaa yu baax yi, del saxal njël gune nga jóg taxaw di julli. Julli guddi day tax bu ëllëgee nga mucc ci sawara, mucc ci lépp lu ñu ragal. Bàyyi ba guddi nga jóg julli ñaar rakka moo gën ci yow nga moomoon àdduna ak li ci biiram, ak doonte daa fekk sax àdduna ak li ci biiram ama am loola njariñ.
Loolu mu ne ngën ji mbindéef nee na su bañ doon teg ab coono xeetam wi day farataal ci ñoom julli guddi, ndax julli guddi lépp lu yiw ak njariñ ci la nekk, daa ànd ak li mu waxoon ne warak xataani yarkaxul insaanu. Hadis ba dane rak xataani yarkaxuhumal habdu fi jawfil laylil aaxiri xayrun lahu min addunya wa ma fiha walawla an ashuqa ala ummati la faradtuhuma alayhim.
Aljunaydu ku siiw la ba nee nañu yoon tasawuf bu ñu ko dee jàngale mu am yoon ci moom la jaare. Ibnul Qasim ku siiw la ci fiqhu Malik, dafa mel ne su Malik jàllee ci ngiram mi moom moo ci sës. Ñaar ñi nag gannaaw bañ génnee àdduna, ku ci nekk waa ju baax dafa gént gis la, laaj la waaw ba xam noo def nag foofu ci àllaaxira. Ku ci nekk tontu ne la ngeen gisoon day nu di ko yëngatu ci xeeti gëstu yi xam-xam yooyu nga xam ne
day nekk gëstu yu sew a sew ñu di ko tënk di ko leeral. Ñu ne yooyu day seet nañu seet waaye lañ ca foogoon ci njariñ amu ca.
La am njariñ dëgg-dëgg daal mooy lan daan def bu guddee mu yeewu jóg julli ay rakka. Ba tey nee nañu Abu Hanifa gannaaw ba mu génnee àdduna dañoo gént gis ko ci ay nelaw ne ko waaw lu la Yàlla def, mu ne baal na ma. Ñu ne ko xanaa ci xam-xam bu bari bi la, mu ne ah déedéet, xam-xam moom daa bari ay sart yu bare bari yoo xam ne bu ci amut néewaana boroom xam-xam ba mucc. Daanaka daal la ngeen xamoon lépp ma daa ko génne ci xam-xam yu sew a sew yu jana jan, bi ma agsee fii daa mel ne ëppand rek la bu ñu sànni mu tasaaroo. Ay ràkk yu ma daa julli daal bu njëlee moom rek moom laa gis mu ëpp njariñ. Mu ne nag ñoom ñaar ñii ak ñeneen ñi baax ñi mel ne ñoom nga xam ne wuti Yàlla dong lañ xamoon ci ñoom bañ fi nekkee, su fekkee ñoo mujj wax loolu, keneen koo xam ne moom daanaka daa sëggan ci ay caaxaan rek, moom nu muy def ak lu muy wax. Lu néew a néew la ñu gént gis boroom xam-xam bu génn àdduna laaj ko mu ne Yàlla jégal na ma, ñu ne ko ci lum la jégale, mu ne xam-xam. Loolu daal lu néew a néew la, ndax xam-xam ci boppam day bari ay sart yu tax kooka jariñu ca, bari itam yu ko mën a gàllankoor ba du ca jariñoo.
Al Junayd ibnu Muhammad Abul Qasim lañu koy dàkkentale, ku ràññiku woon la lool ci xam-xamu diine ak taxaw ca, rawante na ci wàllu tasawuf. Ñu wax tasawuf moom nee nañu su amee yoon wu ñuy xàll daanaka ci moom la xaw a tàmbalee ñu xam yoon wuñ cay aw. Ànd naag gaa yu baax yu bare bari, rawante na nijaayam ji nga xam ne mooy assariyu as-Saqati ak alxaaris almuhaasibi. Nee nañu mi ngi génn àdduna 297 ci gàddaay gi. Ibnul Qasim moom ku ràññi ko la ci fiqhu Malik ba bu ñu nee Malik ci ngiram bi rek moom lañu cay teg. Ànd naag Malik Diir bu yàgg-yàgg bu ëpp 10 at. Te noonu mu ràññi ko woon ci fiq, noonu la ràññi ko woon ci mbaax akuk sàmm. Nee nañu mi ngi génn àdduna atum 191.
Su fekkee ne doo di woor bëccëg, doo di julli guddi, boole ca nag sëgg ci def lu araam, kon day na nga fexe ba gaaw rëccu, tuub, dellu ci lu baax te farlu ca. Boo ko deful rek, boo taxawee bis penc doo am dara ci aw yiw te yaa xañ sa bopp. Bu fekkee ne da nga di julli ci guddi julli gu yàgg yàgg, yow de bu ëllëgee boo dekkee ba taxaw bis penc da nga bokk ci ñi nga xam ne bis ba day gàtt ci ñoom lool, duñ yëg yàggaay ba mbaa dara ca tiis waag tiit ma. Ndax addis ba nee na bis penc li mu yàgg-yàgg am na ñoo xam ne day toll na ci ñoom rek diir bu ñuy jullee julli farata. Ku gëm Yàlla dëgg-dëgg noonu lay gàtte ci moom. Guddi goo dundal ci tudd Yàlla, moo xam da nga doon julli, moo xam da nga doon jàng alquran mbaa ngay sikkar, bu bët setee da ngay mel ne bala sa yaay juree desetoo dara dara ci bàkkaar.
Day wax yi nga xam ne moo lay yombalal nga julli guddi. Mu ne bokk na ca ngay néewal sag lekk. Lekk moom bu baree faaw rek naan bari, nelaw bari, te kon doo mën a julli guddi. Ngay néewal sab coono itam ci bëccëg. Bu fekkee da ngay ab liggéeykat sonn ci bëccëg bi, faaw rek bu guddee nga nelaw. Bu dee ko mënta ñàkk liggéey noonu nag, liggéey bi ak jaamu Yàlla la ci kaw nag ba rafet ca yéene, fas yéene am lu lew ba delloo ko ci Yàlla. Ku mel noonu buy liggéey ci bëccëg ba ba sonn itam, bu guddee rek say boobu nelaw noppalu. Waaye nag ku amut liggéey bu muy liggéey ci bëccëg bi bu koy tax a sonn moom, na jéem a julli ca guddi ga. Bokk na ci li tax itam nga mën a julli guddi, nga fexe ba di néewal def lu Yàlla aaye, maanaam fexe ba say bàkkaar néew.
Nee nañu sëriñ Xali Alxawaas, Yàlla ko Yàlla dolli ngërëm, dara wax naa ku yëg ci boppam tayel ci julli guddi na seetaat boppam, xëy na ñàkkut ay moy biir yoo xam ne moo ko gàllankoor, ni ki ñàkk sellal mbaa rëy mbaa gis boppam mbaa kañaan. Na gaaw tuub loolu ndax Yàlla setal ko ci xeeti bàkkaar yooyu, yombalal ko julli guddi.
Fexe it ba bañ a bari ay soxlay àdduna. Mu daal lay wax nag bàkkaar yu bari yi ni mu lay xañe taxaw guddi, ak bari soxla yi àdduna yi ni mu lay xañe ak teewlu boo taxawoon tam di jéem a julli. Bàkkaar yi bu baree day tax xol bi wow, du bëgg a jëm ci lu baax. Su ko defee bàkkaar yi dox digganteem ak sababu yërmande Yàlla yi, rawante na julli guddi googule. Li mu waxoon ne bàkkaar day tax xol bi wow, dox diggante jaam bi ak sababu yërmande Yàlla, da ko misaal ci ku ñuy wax Sufyaan at-Tawri, muy ku ràññiku ku siiwa siiw. Nee na danaa julli guddi waaye am na 5 weer yoo xam daa tegaloo mënta fexe rek ba julli guddi ndax benn bàkkaar dong boo xam ne moom la defoon. Ñu ne ko ban la? Mu ne damaa gisoon benn waay muy jooy, ma wax ci saa xel ne kii day ngistal rek, waxu ko ci làmmiñam, ci xelam rek la ko wax. Waaye ku toll ne moom dañ koy jàppi bàkkaar lu mu tuuti tuuti. Mu ne li waral loolu mooy ne lu bon lu ne day ñoddi yeneen yu bon a bon yu bare bare. Man nga ne aw yiw it day ñoddi yeneen yiw yu bare bare. Mu daal di daaneele ne Aw ay maanaam lu baaxut ak yiw te mooy lu baax, bul ci xeeb dara, ndax loo ci gis mu tuutee tuuti ba nga xeeb ko it dana la yóbbu ca la baree bari, la baree bari yóbbu la ci la gën a bari. Lu baaxut soo ko xeebee ba tax nga laal ko dana la ñoddi yóbbu la ci ay wu ko ëpp, ay woowee yóbbu la ci weneen ba ay ya gën a bari. Aw yu itam bu ci xeeb wenn ba ne duma ko def, akay def ko rek, ndax lum néew néew boo ko defee te Yàlla tax da lay ñoddi jëmale ci lu baax, lu baax loolee jëmale ci leneen lu baax, bu mujj rek yiwu tuuti woowee ñoddil la ay yiw yu bare bare bare. Mu ne nee nañu ab jaam saa yoo gisee julli mbooloo raw ko rek ñàkkul bakkaar ba mu def ba Yàlla nattoo ko xañ ko julli mbooloo ga. Lu mel noonu waxoon nañ ko ci gannaaw. Nelaw bay gént moom dafa amuk teqale. Bu dee gént yu baax, waaju baax la ko Yàlla wan. Bu dee nitu kese moom mën naa gént génti caaxaan yooyu rek. Waaye nag waaye Yàlla moom bu tëddee ba gént amee janaaba sangu farata war ko, na ko wóor ne ñàkkul bakkaar bu mu def ba Yàlla mbugale ko gént googee ba amee janaaba.
Al ixtilaam mooy di nelaw gént génne maniyu, maanaam mu ne loolu nag ñu baree bari ci saxaaba yi ca guddi xarek Badar ga daloon na leen ñu nelaw gént génne maniyu, waaye loolu nag bu dee ci ñoom du xeetu bugal dara dara, déedéet, teraanga la lu leen Yàlla defal akuk laabal ak dolli leen dalu xel ak dindi seenu jax-jaxi. Ndax seytaan nee nañu daa defoon seen xel ne leen yéen ñu ne yéen ànd ak yonante bi ànd ak Yàlla, yéen a ngi nii gént amee janaaba amu leen sax ndox bu ngeen di sangoo, yàq-yàq seeni xel. Yàlla nag wàcc am ndox, ñu amee woon janaaba daal di sangu. Li ci des tam ku bëgg a jàpp-jàpp, ku bëgg a jëfandiku jëfandiku. Ba tey suuf sañu nekkoon dafa nooyoon lool ba seen tànk dugg ci biir taw bi tax nag suuf sa dëgër. Loolu lépp daal lu leen Yàlla defal la muy teraanga di xéewal di dindi seeni tiis ak seeni njàqare. Ku bokkut ak ñoom nag su nelawee gént génne man yi rek, rawante ne muy nitu Yàlla mbaa muy ab taalibe buy wut Yàlla, kon ñàkkut bakkaar bu mu def ba Yàlla natoo ko gént ba amee janaaba noonee.
Bàkkaar lu mu néew néew rek mën naa tax ka daa jaamu Yàlla du mën a jóg ci guddi gi jaamu Yàlla, ndax bàkkaar baa koy yeew ba du mën a jóg. La bi mu nee bàkkaar bu ne mën naa tax jaamukatu Yàlla bi du mën a julli guddi, mu ne la ca raw nag mooy lekk lu araam. Lekk lu araam moom ñu mën a yàqe ab xol ba tey koo jaamu Yàlla, tey koo julli guddi moom dara melu na. Mooy safaanub lekk lu lew. Lu lew moom boo ko dee jëfandikoo faw rek ngay jëf jëf ju sell ju baax. Lekk lu lew moom day sellal sa xol, jëmale sa xol ci lu baax la Yàlla gërëm. Mu ne nee nañu baraana lekk gu waay lekk te fekk muy lekk gu aay, mu daal di koy xañ julli guddi, daal koy xañ jiwu rëy rëy. Ba tey nee na lu bare bari jaam bi xool lu wërta xool rek Yàlla xañ ko ca jàng alxuraan, xam ne wenn saa sax du ko mën a tiimati di ko jàng di ko xool ci bëtam, ndax la mu xool ci bët ya lu araam, nga xam ne kon Bakkaar moom yépp mata moyu, ndax day xañ jaam bi ak topp ak lu baax, di wawal xol ba du bëgg lu baax du ci jëm. Yi nga xam ne ñoo lay yen ci julli guddi, nee na ñoom lay bëgg a wax nii, maanaam yi lay sawarloo ci julli guddi, nee na moom lay bëgg a wax nii. Ba ci jëkk mooy nga jàng ci alquran laay yi nga xam ne dañuy wax ngëneelal julli guddi ak hadis yi nga xam ne dañuy wax ngëneeli julli guddi. Yooyu boo ko jàngee day tax nga xemmem julli guddi, sa yaakaar ci Yàlla, yaakaar ngëneelam ci boo defee julli guddi googu dal di gën a dolli ko. Ba tey xol bu set wecc ci coxor mbaa kañaan mbaa xeetu bidaa dana dimbali boroom ci lépp lu baax, rawante na julli guddi. Ndax bu xol bi setul moom da koy daal di xañ ba tey yu baax yu bare bari, rawante na julli guddi. Yene boo bëggee itam boo dee julli guddi, julli guddi ga baax te ràññi ko, dangay fexe ba néewal sa soxlay àdduna. Ndax boo xasee bari yitte àdduna, boo jógoon ba taxaw ba julli it sa xel day nekk ci yitte yu bari ya, waaye du nekk ci julli ga ngay julli. Kon nag del jéem a néewal sa yitte àdduna ndax nga mën a julli julli gu ànd ak teewlu. Koo xam ne mënuta julli guddi, waaye la ko waral nag mooy daa bari ay nelaw, kon day fexe ba gannaaw bu jullee timis ba sëlmal mu baril ay naafilaam, gannaaw bu jullee gee itam balaa tëdd baril ay naafilaam, ba noppi nag fexe ba teel a yeewu, nga xam ne bala ñoo salaatu rek dana fekk mu yeewu ab diir. Ndegam daal bari na ay nelaw ba du mën a julli guddi, bu defee nee ñu ko wax ba noppi na ci boole suba ngoon muy farlu ci lépp lu baax. Gannaaw julli suba na farlu ci tudd Yàlla ak ñaan ak jégglu, bu amee wird di ko def. Bu naafila daganee nag mooy jant bi fenk na ba yëkkati lu mat 3 meetar, kon su ko neexee baril ay naafila yi julli. Gannaaw takkusaan it muy ngoon gi, bu xasee sëlmal takkusaan dañuy aaye naafila, waaye mën naa baril nag wird yi ak ñaan yeeg yi demee noonu. Su fekkee ne nag daa amee ngànt loo xam ne mënta julli guddi julli gu yàgg ni ki wéradi, kon day jéem su fekkee mën na sax 4 rakka bu mu ko xeeb, wala sax bu mënee taxaw julli lu tolloog boo doon rat ab gàtt na diir bay gàtte lu toll noonu sax bu ko mënee taxaw julli bu mu ko xeeb. Hadis ba moo wax ne kii taxaw di julli bu taxawaay ba gàttoon ba tolloog diir ba ñu ratte ab gàtt it teewul rek bu mu ko xeeb. Moo tax mu ne ni ko hadis ba indee, mu ñaanal nag ki wax hadis bi mu yonant bi Yàlla dolli ko ay teraangaam yëgg na sell.
Iyaas ibnu Muawiya hadisam boobee ne la budda min salaatin bi laylin walaw xalba naqatin walaw xalba shaatin wa ma kaana ba'da salaati al-ishaa'il aaxirati fa huwa min al-layli. Axrajahu tabaraaniyu fil mu'jamil kabir. Bu ne yonent bi dane julli guddi moom lum néew néew mënta ñàkk, doon di sax day toll ne diir bi mën a rate galeem wala ab gàtt itam moom daal mënta ñàkk. Te mu ne gannaaw julli gee moom lu julli bi naafila rek daal di bokk ci julli guddi, mooy gannaaw julli gee moom luñ julli rek ci xeeti naafila mu daal di bokk ci julli guddi.
Su fekkee amee na ngànt ni ki ak wéradi goo xam ne taxaw julli lu tolloog 4 rakk sax mbaa lu tolloog Diir ba ñu rek ab gàtt sax mënu ko, na jéem ba xam dana mën a julli ñaar rakkam déet, ñaar rakka dong bu ko xeeb. Su ko tawat jàppee ba nga xamee ne taxaw julli ñaar rakk sax mënu ko, kon su fekkee mën naa jóg toog na jóg toog, bu fekkee mën naa julli gàpparu baax na, bu fekkee toog rek la man mu toog nag jublu xibla di ñaan Yàlla boroomam, di xalaat ci mbirum boroomam, waaye bu mu tëdd rek mel ne ab néew, na jéem rek toog di tudd Yàlla, bu mu ko xeeb. Ku ne man day dama sopp Yàlla ba noppi Yàlla jëralu ko yàq ay nelawam, xam ne bu guddee day nelaw rek waaye du jóg di yàlle boroomam ci julleeg lu ko nuru, kon kooku la mu wax amut, la muy woote ci ak sopp Yàlla du dëgg, ndax bu doon dëgg Yàlla jaral ko yàq ay nelawam. Te Yàlla waxoon na ko Daawud ne ko ku wax ne sopp nga ma, ma jaral la nga yàq say nelaw, waaye ku ma sopp te jaralu ma ko yàq ay nelawam, kon la mu wax ca sopp ga daa wérut. Bokk na ci xëtt teggiin jekki-jekki daal di wetti dara ci shariha te fekkul nga peeg mboolem xam-xami shariha, ndax yax yi ñëw ci alxuraan ak hadiis dañuy faral di ëmb ay anam yu bare bare. Nee nañu shariha Yàlla ko yaatal, manees na ne am na 310 yoo xam ne yoon wu ca jaam bi jaar rek Yàlla dugal ko àjjana. Su fekkee nag Yàlla xamal na la yoon yooyu yëpp nag nga gis loo xam ne juyoo na ak ñoom nag, kon na nga weddi. Li ñuy wax mujarradul inkaar, maanaam jekki-jekki rek weddi dara, di nga dara ci shariha loo xam ne àndu caag xam gu wér ak yéene ju sell, loolu lañu wax ne xëtt teggin la. Daa tudd al inkaar al mujarradu min an niya ihtirazan xam man qasada bi inkaarihi nusrata shara. Ñoom dañuy wax ne iyaaka wal mubaadarata ilal inkaar illa ida ahatta bi jamihi turuqi shariha wa sharihatu jaat ala 310 tariqa laysat minha tariqatun yalqa alhabdu fiha rabbahu illa adxalahu aljanna fa in kunta aarifan bi jamihi hadihi turuq falaka al inkaar wa illa fa taslimu awla lak. Dogal ngànt gee moom mën naa nekk xëtt teggiin, ndax mën naa def lu mu warta def mbaa mu bàyyi lu mu waroon a def ba noppi nag rëy ak fonk boppam bañ ku ko wax dara, bañ ku ko wàññi dara jaam, tax mu daldi lay ne nangam kat nangama tee ma def ko, mbaa nangam lee ma wartoon def kat nangama tax ma def ko. Fekk na wàllu bakkanam dong la, waaye ca dëgg-dëgg loolee mu bàyyi te waru koon a bàyyi mënoon na koo def, loolee mu def te waru koon a def mënoon na koo bàyyi, waaye léegi dana joxe ngànt nag wane ne nangam rek a tax de defuma lee mbaa ma def lee. Loolu xëtt teggin la. Nde sax bu fekkee daa am ngànt dëgg-dëgg moom wax ngànt la dara nekku ca. Moo tax mu tudd mujarradul ihtidaar lima fihi min xaddi nafsi wal kibri wa taskiyati nafsi li baraatiha min an naqs bi xilaafi alxudri gayri al mujarrad fa innahu ma'murun bi id tarkuhu mujibun lil xadaawa li anna minhum man ya'tadiru ilayhi axuuhu wala yaqbalu xudra wa axra in lam ya'tadir ilayhi.
Dafa jublu waajtaay woo xam ne seetu ca daray Yàlla, Daray shariha. Waaj rek waajtaayu àdduna woo xam ne xëy na waaja noona moo xew rek, loolu topp wàllu bakkan la, te bu ko nitu Yàlla defee mbaa ab taalibe bi rek mu daal doon xëtt teggiin, muy góor muy jigéen. Bu dee jigéen moom daa war a waaj rek waajtaay wu rafet ngir jëkkëram. Bu dee boroom xam-xam itam mën naa waaj ngir ñu wekk ko, bu diglee ñu topp, bu aayee ñu bàyyi ak lu mel noonu. Waaye muy jigéen muy góor jekki-jekki waaj rek waajtaayu àdduna moom, bu dee nitu Yàlla mbaa muy wutu Yàlla rek xëtt teggiin lañ koy jàppee. Man labisa tiyaaba zinati li izhaari ni'mati fa huwa mandubun aw li tashabbuhi bi ahli dunya fa makruhun wa lil faxri wal xujbi fa xaraamun. Ñu ne dañ koy teqale koo xam ne dafa sol yére yi waajtaay ngir sant Yàlla mi ko xéewale xéewal googee, mel ni kuy topp wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, kon def na lu ñu sopp. Bu solee nag yére yi waajtaay ngir bëgg a yam ak waa àdduna, maanaam daal loolaa xew bu ko defut xëy na ñu teg koy baat mbaa lu ko nuru tax rek mu daal di waaje na nit ñi waaje, def na lu ñu sib rek yem ci.
Su waajee nag ngir damu ak gis boppam moom mu daal doon xëtt teggin gu ñaaw ñaaw gu jéggi dayo. Bu dee jigéen juy sàkku ngërëm nag du sañ a waaj lu may rek ngir jëkkëram. Bu dee génn nag di siyaare ji mbaa muy dem ci luñ yaakaare tuyaaba, na xam ne kon du sañ a waaj wenn waajtaay, du sañ a xeeñoo xet gu neex. Su mënta ñàkk day sol rek lu digg doomu loo xam ne duñ ko geesu ngir yemaay ga, duñ ko geesu it ngir foraayu la mu waaje. Te it na farlu ci sàng lépp yaramam ba mu des xarkanam ba ak ténq ya. Xarkanam beeg ténq yi moom wax ji gën a wóor ci yoonu Maalik, moom jigéen ji mën na koo bañ a sàng. Góor goo xam ne jaambur la ci moom it mën naa xool kanam nga bu fekkee ragalul ci xool ga jenn fitna, te it jubluwul ci xool ga ak bànneexu. Bokk na ci xëtt teggiin taalibe bi wala nitu Yàlla ki li def mel na pexe ngir bëgg a jegeek buuru àdduna te wàllu bakkanam rek tax. Su dee nag daa mënta ñàkk dem ca buuru àdduna ba ndax yittee boppam wala yittee keneen, loolu kon maslaa la, manees na ko. Xanaa moytu rek na muy demee ba na muy dellusee bañ fee jege dara lu aay. Bu demee ci kër buur ba itam bañ jëflanteeg moom genn jëflante goo xam ne yoon da koy aaye. Bokk na ci xëtti teggiin taalibe bi wala nitug Yàlla ki di woote ay maqaama, di woote ay karaama ki xar baax. Nee nañu sax bu wootee maqaama boo xam ne àggagu ca, Yàlla da ko koy xañ faw du ci àgg mukk.
Su wootee it feeñal maqaama wala karaama goo xam ne fekk na sax mu àgg ca, waaye nag amutoon ci Yàlla ndigalul feeñal ga, loolu kon xëtt teggin lay doon. Te it Yàlla mën naa nangu lam ko mayoon ndax xëtt gi mu xëtt teggin. Kon nag nitug Yàlla wala taalibu dëgg-dëgg nay moytu feeñal sax maqaama boo xam ne àgg na ca te joxuñu ko ndigalul feeñal ga, jubluwu ci itam yëkkati shariha. Su ko Yàlla digalee feeñal ga nag Loolaay ndigal la mu jëfe ko. Woote maqaama te du dëgg daal ak weddi maqaamay keneen bokk na ci andi mujj gu ñaaw. Taalibe dëgg-dëgg wala nituk Yàlla moom sañutu jaamu Yàlla lu may rek xam nga mu xam ne Yàlla day jëmm ju sell ji yelloo ñu jaamu ko, waaye sañuta jaamu ngir ragal sawara mbaa ngir bëgg àjjana wala ngir Yàlla may ko genn karaama mbaa di ko boole ci wàlli yu mag yaa mag. Faslun li ab dog la. Bokk na ci teggiin nga sàmmoonteeg teggiini yenti waxtu yii. Yenti waxtu yi nag jubluwuñ ci waxtu sàngam, waxtu sàngam, waxtu sàngam moom ay waxtu ràññiku di ñeent, déedéet. Loolu jublu rek waxtu wa defeek topp Yàlla ak waxtu wa defeek mooy Yàlla ak waxtu wala Yàlla xéewalee ak waxtu wala Yàlla tegee tiis. Yenti mbir yi lu ci am rek ci waxtu woowa am na teggin boo ci war a sàmm fi saasa balaa waxtu woowaa jàll, ndax bu xasee jàll rek xës nga xat teggin la ba noppi. Waxtu wa defeek topp ba waxtu wa defeek mooy mu yaar ak waxtu wala Yàlla defalee xéewal ak waxtu wa tegee nattu, bu ci nekk daal nee na fa saasa taxawal temm ci teggin bi nga xam ne moom ngay bëgg a dégg ñu waxal la ko, nga sàmm ko ci yooyu jamono, ndax boo ko sàgganee ba waxtu waraw rek du doon lu ñuy mën a fay. Dafa njëkk a wax bu la Yàlla xéewalee ak topp Yàlla, teggin ba ca war te nga war koo sàmm fa saasa mooy nga daal jàpp ne topp Yàlla gii day Yàlla la baaxe feeñal ko ci yow rek, nga yow sax yeyoo ko. Loolu day tax nga sant Yàlla te it doo ca naw sa bopp, doo ca ngistal, ndax jëf joo xam ne xam nga ne jëfoo ko ku baax kee ku jaaree ci yow rek, kon loola naw sa bopp mbaa ngistal mënu ca am. Ci wet nag nga xool ne topp Yàlla gi kat matut, ndax Yàlla mi ñuy jaamu moom dafa màgg a màgg ba mënees ta jegee jot àqam, te doomi aadama ji nga xam ne ci moom la jëf ji feeñe nekk ku manqué manqué koo xam ne lu mu def rek manqué googu feeñ ca. Kon da koy xoole ñaari bët, te seet ci wet ne topp Yàlla gi Yàllaa ko ko baaxe, mu bég ca sant ca delloo njukkal Yàlla. Ci wet nag mu seet ne moom kat moo ko def te ku manqué manqué la, ku manqué nag mënta def lu mat. Te sax la ci gën a yokk mooy Yàlla ci boppam mat ga mu mat kenn mënu koo jox luy jege àqam. Topp Yàlla gi la Yàlla xéewale boo ko xoolee ñaari bët ñii, te mooy xool ko ci wet ne Yàlla ma baaxee rek day xéewale ma ko waaye man yeewuma ko, muy benn bët. Xoole ko itam bëtub man day damay jaam bu manqué manqué, sama borom di ko mat a mat, kon xam naa li ma def moom yëlowut ak dara jaam. Bu ko xoolee ñaari bët ñooñu, bëtub Yàllaa ko ko baaxe ak bëtub man damay ko manqué lu ma def du mat. Topp Yàlla googee kon dana féete kaw gépp topp Yàlla gu melul noona, mooy gépp topp Yàlla goo xam ne xooliwu ko ak ñaari bët ñooñu. Saa yu la Yàlla defalee xéewal na nga taxaw temm ci sàmm ak yi ñu la wax, mooy nga daal di wóolu ci sa xol ne Yàlla rek rek moo la baaxe defal la ko, ak ku mën di jaare ak ñu mën di jaare it Yàllaa ko jaarale ci ñoom, sañ ñoo bañ rek ba mu agsi ci yow, waaye kenn doonu ci dara dara ku may Yàlla, Yàlla rek loolu lépp moo la ko defal. Nga sant ko nag moom Yàlla ci boppam, santaale kam ko jaarale ci moom mbaa ñamu ko jaarale ci ñoom ba mu agsi ci yow. Soo boolee sant Yàlla mi ko def dëgg-dëgg, santaale ñam ko jaarale ci ñoom rek, kon boole nga xaqiiqa ak shariha. Xaqiiqa mooy xool dëgg-dëgg mbir mi te mooy Yàlla la ko xéewale. Shariha mooy xool zahir si xam ne da ko jaarale ci ñii mu agsi ci yow, Waaye rek du sa digganteeg moom rek am na ñu fi doxale ba àggale loola ci yow. Saa yoo amee xéewal nag jàpp ne ku bokkutu Yàlla moo la ko defal, bu fekkee loolu nga gëm kon ak weddi gu fés lay doon, ndax jàpp nga ne nguuru Yàlla gi kon am na keneen ku cay def ku bokkutu Yàlla. Su fekkee jàpp nga ne Yàllaay def nag, waaye dangaa geestu mbindeef ma ba mel ne ku fàtte Yàlla, mu daal nekk ak bokkaale gu làqu. Boo jàppee ne Yàllaa la ko defal nag nga sant ko, waaye santoo mbindeef ma nga xam ne ca moom la ko jaarale, kon loolu mooy suul njekk, kufraan. Kon bul fàtte boole yaar yépp, gis ne Yàlla dong moo la ko defal, jàpp na it da ko jaarale ci kii wala boog ñii ba mu agsi ci yow, nga sant Yàlla santaale kamu jaare ci moom mbaa ñamu jaare ci ñoom bu dee mbooloo. Li gën a mat daal mooy bu la Yàlla xéewalee nga bëgg ci Yàlla ba fàtte jëmmi xéewal ga, mbaa boobu bu fekkee fàttewoo jëmmi xéewal ga itam nga bëgg ci xéewal ga ci kaw, mën na laa dimbale ci ngërëmul Yàlla la ngay sàkku. Mooy Yàlla defal ko xéewal mu bëgg ca xéewal ga ba fàtte Yàlla, te kat bëggam bëgg ci xéewal ga itam wàllu bakkanam ak addunaam rek a tax mu bëgg ca. Yàlla weesu na di fexeel mbindeefam, waaye bu ko defalee xéewal gu mel nii mu daal di fàtte Yàlla, sëgg rek ci bakkanam ak bànneexam. Kon li ñuy wax makrullahi pexem Yàlla dal na ko. Bu ñu nee makrullahi pexem Yàlla, mel na Yàlla day fexeelub jaamam ak ni mu ko jekkoo, dañ caa jublu rek Yàlla wan jaam bi xéewal ak jàmm te fekk na lam nar ca moom ci ëllëg du loola. Kon na moytu Yàlla defal ko xéewal mu daldi fàtte Yàlla, topp rek bakkanam ci xéewal ga. Nay jéem su amee xéewal rek jëmale ko ci lépp lu Yàlla gërëm, dimbali ko ci mën a topp Yàlla na mu bëggee. Kon dana ca am tuyaaba, am ca teraanga àdduna ak alaxira. Jaam bi nag bu seetloo Yàlla di ko sottil ay xéewal rek mu tegalooy tegaloo, te moom jaam bi ci boppam mu sëgg ci def lu bon rek, santul Yàlla ci xéewal yi, xanaa sëgg ci lu bon rek, na ko wóor ne kon loola day nuru xéewal waaye ak jay la. Yàlla da koy jay rek, jubluwut a faj aajoom, da koy jay jay goo xam ne lu mu gën a sori ca kaw rek bu dee daanu jël ba gën a metti. Dafa jàll si ci bu defee ak mooy Yàlla mbaa mu yëg ni daal mooy na Yàlla ay mooy Yàlla yu baree bare, lay teggiin di àq waxtu woowe te war koo sàmm bu baax a baax, mooy daal di tiit dellu ci boroomam, rëccu, sàkku ci moom mu jégal ko, mu baril ay jooyam, baril ak toroxloom, dogu ci génn ci lu Yàlla gërëmut te dugg ca la mu gërëm. Bu la Yàlla nattoo ak mooy Yàlla it na nga sant. Dëgg la sax mooy Yàlla day mel ne sant waru ci, waaye saye boo sant ndax mën na laa seetaan ba nga def bàkkaar bu ëpp boobee. Ba tey it boo xamee ci sa bopp ne yow jaam bu matadi nga ba moo la tax a def bàkkaar bii, waaye xeeboo bàkkaar ba, jàppiwoo ko lu dagan, ndax lu Yàlla aaye boo ko jàppee lu ayul rek mu daal doon ak kéefër. Kon nag bu la Yàlla dimbalee ba xeeboo bàkkaar ba, jéemoo ko daganal, ba tey kon loolu tax na war ngaa sant bu baax. Kon daal santal ci ne Yàlla mën na laa teg bàkkaar bu ëpp boobu. Mën nga caa boole itam Jàppe mooy Yàlla googee muy lu ayut te kon mu di kéefër. Ba tey bàkkaar soo ko xeebee lay gën a diis fa Yàlla, ndax lu mu rëy rëy boo yëgee rëyaay ba rek mu daal di woyof ci digganteeg sa boroom. Ba tey nee na lu bàkkaar yi bari bari na nga tiit, waaye na nga ci boole seetluwaale ne Yàlla kat ñewante na la, xéewal na la ci biir bàkkaar yooyu le. Ndax boo defutoon bàkkaar yi mën naa am nga teg sa bopp fenn, te ab jaam bu xasee gis boppam teg boppam fenn day mel ne daa fàtte Yàlla doyloo boppam, te loolu nag moo gën a diis ak mooy. Te boo xasee def ay bàkkaar moom rawante nañu bari, mën nga caa jaare lu yàgg-yàgg doo gisati mukk mukk sa bopp, nga xam ne gannaaw ba loo mën di def ci lu baax lu mu bari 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 du tax nga gis ko, ndax di fàttaliku rek fa nga jaaroon te muy ay mbir yu doy waar. Kon nag na nga sant Yàlla ak lu bàkkaar yi bari bari, xam ne it ñewante na la, ndax bu la tegutoon bàkkaar yi mën nga caa jaare gis sa bopp wan gannaaw Yàlla doyloo sa bopp. Ab jaam nag bu doyloo boppam fàtte Yàlla, kon ak desee di ak ku gàtt xel foofu la mën a yem. Lu lay tàqaleeg loolu nag te mooy bari bàkkaar yooyu, kon war nga caa sant ci wet te nag bañ a fàtte bari tuub ga ak jéggalu ga. Looloo tax mu daaneele way wa bi xaq si xii ci safaanub mooy, maanaam ak mooy moom day tax jaam bi tiit dellu ci boroomam, waaye du gisati boppam. Kon nag teggi ñi nga war a sàmm ci bu la Yàlla tegee lu metti, moo xam tawat la, moo xam ak ñàkk la, moo xam balaa la, moo xam faatule la, mooy nga daal di gaaw dellu ci Yàlla, xam ne lu mu def rek moo gën. Nga daal di gaaw rafetal muñ ga te def ko fa saasay saasa, ndax xeeti tiis yooyu bu lay door a dal lay gën a metti di wàññiku ndànk-ndànk. Kon nag bu lay door dal fi saasa rek nga war a sàmmoonteeg muñ bu baax ak rafetal sa njort ci Yàlla. Dangay xamal sa bakkan ne ko lii moom lu Yàlla def la ba noppi, mënuma ci dara, te it Yàlla mën na maa teg lu ko gën a metti lool lool, ndax nee nañu Yàlla lu mu la wan rek nëbb na la lu ko raw. Te it nga xamal sa bakkan ne ko boo saalitee itam li am am na ba noppi, boo muñee nag te gërëm li Yàlla dogal day mel ne Yàlla mosulaa teg lu metti. Na nga rafetal sa njort bu baax a baax ci jàpp ne Yàlla lu mu dogal ci yow rek donte xamoo ko it moo gën ci yow. Jaam bu ne Yàlla xam lay baaxal mbiram rek. Am na ñoo xam ne am mooy baaxal seen mbir, am na ñoo xam ne safaan ba ñàkk mooy baaxal seen mbir, am na ñoo xam ne tawat mooy defar seen mbir, am na ñoo xam ne wér moo koy defar, am na ñoo xam ne jàmm ak xéewal mooy defar seen mbir, am na ñoo xam ne balaa ak musiba la muy metti metti mooy tax ñu am lañu bëgg. Kon la hadis ba waxal ne man daal mbirum ku gëm Yàlla yéem na ma, ndax moom li Yàlla indi muy mbégte wala muy tiis lu ci ñëw ci moom rek mu yóbbaale ca xéewal, ndax buñ ko joxee jàmm ak mbégte mu sant, buñ ko tegee tiis ak lor mu muñ, te lu ci mën doon rek xéewal la ci moom. La la Yàlla teg nag lu mu diis diis bum tax nga tuumaal sa boroom, jàpp ne dalaa bañ, daa bëggul la naqari moo tax mu teg la loola. Na la wóor ne sa ndey sa baay lañu lay ñewante ñewante ni la Yàlla ñewantee ko raw. Nanga ni sax yow ci sa bopp li ngay yërëm yërëm sa bopp ak li ngay ñewante ñewante sa bopp ni la Yàlla yërëme ak nim la ñewantee moo ko raw. Waajur wu jigéen na muy ñewantee doom ja ni Yàlla yërëme ab jaamam moo ko raw.
Te boo seetloo gis ne sa waajur li mu lay yërëm yërëm, mën naa nga bëgg xeetu ñam sàngam mu aaye la ko, mbaa loo bëgg naan mu aaye la ko, te fekk sa jàmm rek la ci jublu, xam ne loolee baaxul ci yow. Gis nga it boo tolloo ci ñu war laa yar, mu yóbbu la fuñ lay yare, la yar bay metti metti, ndax rek bu ëllëgee nga baax. Gis nga docteur sax ni muy xottee yaramu nit, mel ne ku néeg, mel ne ku soxor, te fekk na moom daa seet da ciy mujj muy wér ak jàmm ci coobare Yàlla rek. Kon nag dana wóor ne Yàlla sa boroom daal lay baaxal sa mbir rek, faw moom lay jublu di la ko defal. Kon nag ñaaw na lool nga di ko tuumaal, ñaaw njort ci moom, jàpp ne daa soxor rek. Jàppal rek ne lam la def mooy yéwénal sa mbir. Dangay ñaan sa boroom kay mu teggil la tiis wam la teg, te tegal la ca jàmm joo xam ne day sax, te nga boole ci jàmm ja ak cant. Baatub alxaafiyatu jàmm nag moom nee nañu ëmb na lépp lépp, ndax mooy sa yaram nga bañ caa gisati dara loo cay sikk, lu la cay naqari, sa diine ak sa àdduna it ak sa alaxira noonu. Loolu mooy jàmm ju matale.
Nee nañu Alxabbaasu bnu Abdul Muttalib mi bàyyi bu ndaw yonante bi, dana yonante bi xamal ma lu dana yonante bi xamal ma su may ñaan Yàlla lu may wax. Mu ne ko salillaha alxaafiyata, ñaanal Yàlla rek jàmm. Abbas nee na ma toogaat ay fan ñëwaat ne ko xamal ma loo xam ne su may ñaan Yàlla man di ko wax. Mu ne ma yaa Abbaasu yaa amma rasulillahi salillaha alxaafiyata fi dunya wal axirati. Ne mu ne ma yow Abbas, yow saa baay bu ndaw, ñaanal Yàlla rek jàmmi àdduna ak alaxira, ñaanal Yàlla mu may la jàmm fii ci àdduna ak foofee ci alaxira. Am na hadis bu ne salullaha alxafwa wal aafiyata fa inna ahadan lam yu'ta ba'da al yaqini xayran min al aafiyati. Ñaan leen Yàlla njëggal ak jàmm, ndax gannaaw yaqiin, gannaaw jàmmi xol te mooy góolu, Yàlla mayut kenn lu gën jàmm. Jàmmi xol rek muy yaqiin moo gën jàmm yépp, waaye gannaawam leneen lu gën jàmm amut. Nee na ñaan gi yonent bi daaw ko bàyyi mukk, suba ngoon lu ci ne da ko daan ñaan di wax ne allahumma inni as'aluka al-aafiyata fi dunya wal axira, allahumma inni as'aluka al-afwa wal aafiyata fi diini wa dunyaaya wa ahli wa maali, allahumma astur awrati mbaa xawraati wa amin rawhaati, allahumma ihfazni min bayni yadi wa min xalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa ahudu bi'azamatika an ughtaala min tahti.
Alxasan nee na alxayru alladi la charra fihi alxaafiyatu maxa shukri fa kam min munaamin alayhi xayri shakir. Xasan nee na yiw yi nga xam ne daal dara ci xeetu ay nekku ca mooy rek am jàmm te sant boole ja, ndax baraana it ku ñu xéewal jàmm jooju te taxul mu sant, te Yàlla bu la mayee boo ko santut mu nangu ko, te boo wëttuwut jotaat ca dana jafe. Nee nañu am na waaju baax ju daa wax Yàlla naa ko su fekkee daa am ñoo xam ne Da nga leen a àggale ci daraja ju kawe kawe ci kaw balaa boo leen teg. Man day maa ngi lay ñaan nga àggale ma ci daraja joojee te àggale ma ca ci jàmm rek. Am na addis bu ne maa su'ilallahu shay'an ahabba ilayhi min an yus'ala alxaafiyata. Yàlla daal loo ko mën di ñaan nga ñaan ko may la jàmm moo ko ko gënal. Yàlla daa xam jàmm fa mu toll ba loo ko ñaan lu ne rek nga ñaanan ko jàmm moo koy gënal. Ñaanal Yàlla teggil la tiis wi, wóotalal la jàmm ju sax ci sa diine, ci sa àdduna ba ca sa alaxira. Lu mu dogal rek itam na ci sa xol sedd, ndax ab jaam moom daa war a nangu dogaluk boroomam. Lala Yàlla teg nag bu fekkee mënees na caa sabablu lu ko teggi, kon nga sabablu ca te wéeru ci Yàlla. Dikk bu dee tawat ngay wut ay garab yoo xam ne yaakaar nañ ne mën na koo faj, bu dee ñàkk ngay dugg ci bunt yoo xam ne yaakaar nañ ne mënees na caa amee. Waaye nag bul jàmbat mukk mbindeef, nga gëm Yàlla te yaakaar ko rek, te xam ne Yàlla moo la teg lii, moom moo ko mën a teggi. Su fekkee juum nga ba jàmbat mbindeef itam njàmbat lu aay, kon na nga dellu tuubal Yàlla te moytu koo defati. Jàmbat bi nga xam ne moom aayut mooy wax mbindeef sa soxla te teewul nga gëm ne Yàlla ci boppam mooy sottal, nga xam ne su mbir ma sottee nga sant Yàlla santaale ko, bu sotti wutit nga gërëm Yàlla te doo ko xarab moom mbindeef ma, ndax li nga xam ne rek Yàllaa ko dogalut. Mu ne itam dee seetluwaale ne li la Yàlla teg muy metti nga di ko diis lu kat, ab jaam lu ko dal rek moo def la tax Yàlla teg ko ko. Ñàkkul gàttañ lu gum gàttañ lu ci lu war a def bañ koo def, mbaa gàttañ lu ci lu wartoon a def te def ko. Ndax su Boroom nee na wa ma asaabakum min musibatin bima kasabat aydikum wa ya'fu xan kathir. Lu leen dal ci xeeti musiba yi rek yéena ko fàggu ci seeni loxo, te sax Yàlla da leen di jéggal bañ leen a toppee yu bare bari. Bu leen doon topp ci yëpp yëpp ay wa gën a metti. Ku Yàlla teg nag nattu te fekkul nag mu def benn bàkkaar nag, kon loola da caa bëgg a yëkkati ay darajaam, moo tax mu teg ko loola. Li waxoon léegi ne ku Yàlla teg ab nattu rek moo def bàkkaar ba ko waral, neen looloo tax waroom doole yi ragalul Yàlla bu ñu dalee ci sunu kaw nu leen di xasaka ŋàññ, booba noo ngi leen di tooñ, ndax nun noo def la tax Yàlla xabtal waroom doole yooyu ba ñu dal ci sunu kaw. Ku Yàlla dogal rek boroom doole dal ci kawam def ko lu ko naqari, na xam ne moom ci boppam moo def bakkaar, Yàlla xabtal nag boroom doole joojee mu dal ci kawam ndax bakkaar ba mu def. Kon nag moom bu dee wëlbatiku di ŋàññ ak xas boroom doole joojee, ma ngi koy tooñ, ndax ci baatin boroom doole ja deful dara, Yàlla def jaam bi la ko dal, te moom jaam bi moo fàggu la tax Yàlla def ko loolee. Ba tey looloo tax gaa yi xam dëgg-dëgg ñoom bu leen Yàlla tegee aw tiis ak mbugal dañuy sant te xam ne saahir si rek mooy mbugal, waaye ci biir bi moom xéewal dong la. Ndax benn ñu def ci bàkkaar lu waral loola, Yàlla bëgg leen a teggil loolee ñu defoon ci bàkkaar mu wàcc leen, wala boog defuñu bàkkaar Yàlla teg leen loolee ngir yokk seen daraja ak seeni xéewal. Loolu moo tax ñoom ku ci masa am aw tiis ak mbugal rek ngay jàpp ne saahir si moo nekk mbugal ak tiis, waaye ci dëgg-dëgg xéewal la ak yërmande. Lépp luy far bàkkaar yi jaam bi yëkkati darajaam rek loola xéewal la, doonte sax ci nañ ko gisee ci bitti moom ay tartar la, ay coono la. Te Yàlla moom du def dara ngir fo, lu mu def rek ñàkkul xikma bu ca nekk. Kon jaam bi fu mu toll daa war a rafet njort rek ci boroomam, balaa bu mu gis xam ne aw yiw ma nga ca biir mu sant Yàlla. Bu la Yàlla tegee ab nattu daal sant dong moo ci war, ndax nattu ba lu mu rëy rëy mënoon na laa teg bu ko ëpp, ndax Yàlla dooleem yemul fenn. Bu fekkee ne itam musiba ma tey ci sa wàllu àdduna nga war a gën a santati, ndax bu doon ci sa wàllu diine lay gën a diis, ndax diine mooy lañu dundi ëllëg ca àllaaxira. Te it nee nañu jaam bi bu seetloo na mu gàttañ loo digganteem ak boroomam ak na mu ñaawe ay teggiin, lu ko Yàlla teg rek daa war a sant te xam ne lu ëpp ëpp lool la ko waroon teg yërmandeem, waaye kon lu ëpp ëpp lool la koy teg, ndax ku ñu war a dóor 100 yar yem ci dóor la 10 rek danga war a sant. Ba tey la la Yàlla teg lu mu diis diis war ngaa sant Yàlla bu baax, ndax bu la tegee tiis ak nattu rek awale na la ci fam daa awale ay xeejam mu yonante ya ak waliyu ya. Ndax addis ba dane mu ne àdduna ñi ci gën a metti balaa mooy yonante yi, buñ jàllee waliyu yi, bu waliyu yi jàllee ku gën a metti nattu ku gënaat topp ca ñu ëppalante nattu noonu. Nga xam ne ku gën a jege Yàlla rek yaay ëppale ay musiba ci àdduna, yaay gën a mettali balaa itam ci àdduna. Kon ku Yàlla teg balaa ku mën di doon rek bu mu jàpp ne dafa doye di fa Yàlla, Yàlla da ko fonkut moo tax mu teg ko balaa boobee. Ba tey it nee na war ngaa sant Yàlla bu baax bu la tegee ay mbugal ki tiis, ndax bu dee bàkkaar boo defoon mu teg la tiis wi ndax bàkkaar ba wàcc la, xéewal gu rëy la, ndax mënoon na koo xaare alaxira. Te mbugalu àdduna moo gën a woyof lool mbugalu alaxira, ndax tiis àdduna moom lu mu gën di yàgg mel ne nga di ko gën a mën a dékku. Mbugalu àdduna luy tax nga miis ko fàtte ko day yomb, te nee nañu mbugalu alaxira la muy diis diis Yàlla du may jaam ba luy tax mu miis mbugal ga. Kon mbugalu alaxira ak mbugalu àdduna sore na lool. Boo jàddee yoon nag te Yàlla teg la nattu, ndax bu ëllëgee nga bañ a am diis diisu alaxira, war ngaa sant lool. Bu la bëggalee daraja ëllëg ci alaxira ba tax mu teg lay tiisit nga war a gën a santati. Foo toll rek na nga def yett yi muy sa màndarga, muy sa njiitlaay, mooy alhamdulillah, astaghfirullah, la hawla wala quwwata illa billah. Bari la jéggalu Yàlla, bari koo sant, bari la dellu ci moom it, xamal ko ne ko man awma pexe, awma kàttan, yow rek yaa am pexe, yaa am kàttan, defal ma koo defal, ba sax ci la nga gërëm te sori la nga gërëmut. Waaye nag bu dee ci waxtu woo toll ci Yàlla defal la xéewal ak topp Yàlla, da ngay jiital alhamdu ji, doo cee teg astaghfirullah ak la hawla wala quwwata illa billah. Su dee da ngaa toll nag ci ak mooy wala ci tiis nag, nga jiital jéggalu gi di jëkk wax astaghfirullah, door cee teg alhamdulillah, mujje la hawla wala quwwata illa billah. Baatu ashihaar day firi mandarga, mandarga ma nga xam ne moom la ñuy xàmmee ñooña, buñ ko waxee rek ñu xam ne ñoom la ñuy wax. Mel ne mooy la ñuy bàkkoo, mooy la ñuy xàmmi ko seen bopp daal, loola mooy ashihaar. Day firi nag ba tey njiit laay la ñuy sol te jiitloo ko. Soo dogoo ci taxaw ci àqi sa boroom kem sa kàttan, da ngay jëm ci sa boroom